Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers AFD te salaasement waaru. Asu, maa ngi lay ziar.
Aïcha Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, yéen ñi ñuy topp ci actualité fait divers, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Fatou.
Naam Asu.
Ma wax tës xalaas maa waar wala teel na?
Waaw, waxal de Asu, waxal, parce que waxal ba pare.
Tës xalaas maa waar.
Asu, Sénégal nag man dama fee waaru de. Est-ce que xam ne ñaawteef yàgg na fi?
Dëgg la.
Xam nga chaque jour ma ne la réseaux sociaux moo ñëw rek di fësal affaire yi daar daar.
Wuññi sutura gi rek.
Très bien.
Waaye yàggoon na.
Mu ngi noonu, mais bu njëkk ba ndekete amoon na ay xaawante sutura. Xam nga 20 ans si ginnaaw réseaux sociaux melagul nii.
Dëgg la.
Waaye tey cas bi ma indi presque am na 20 ans, Asu. Te lii Asu lu metti la, lu day waar. Ñun daal Sénégal, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura.
Allahumma amiin.
Benn xale bu góor, xam naa photoom di ngeen ko gis ci ginnaaw image yi. Xale bu góor bi Asu, bi mu disparaître, bi mu demee léegi am na 20 at. Te laaj ma lu waral demam.
Lu ko waral?
Xale bu góor bi liggéeykat la, jàmbaar la. Ki nga xamante ne moo jottali histoire bi demi frère am la, ñoom ñaar ñu bokk benn baay. Demi frère bi nee na moom lu ko nit mënti waxal, nit ku am jom la.
Moom mi dem.
Moom mi dem. Liggéeykat la, nangoo daan dooleem, am jom.
Moom mi dem.
Moom mi dem ba Yàlla dimbali ko mu takk jabaram ju rafet ju jongoma. Nee na bi mu takkee jabar ji, indi jabar ji mu sëy si, ndekete benn xaritam, xarit bi ndijaay la ci moom. Xam nga des fois da ngay maaseeg sa ay ndijaay, ngeen xaritoo, ngeen tolloo.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na kooku ndijaay la ci moom ba pare Yàlla def kooku nekk xaritam, ñoom ñaar ñu maase di ànd guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Asu, nee na ndekete ndijaay ji xelam yépp mi ngi ci jabaru waa ji.
Ah, tës xalaas maa waaru kay.
Bi xel mi nekkee ci jabar waa ji, xam nga xam na ne kii xaritam la, en même temps jarbaatam la. Donc présence su kii da koy déranger. Te xel mi mi ngi ci jabar waa ji. Waa ji nee na, comme ni ko waa ji wax rek, waa ji nee na ci gàtt xelam, Asu, xalaatul lenn lenn lenn. Ndekete commencé na jaxase xel, mun na jabar ji sax mun na am dafa jaxase xelam, ndax jabar ji la commencé di iri ba ëmbal ko. Bi mu xamee ne jabar ji ëmb na, xam naa sûrement waa ji nekk fa woon, da doon dem ko ñëw. Mu ne donc comme jabar ji ëmb na te dil bi dafa nar a éclater, donc na naawtal jëkkër ji.
Ah.
Mooy waa ji ngeen gis photom ci ginnaaw Asu, mu naawtal ko.
Mu dem.
Mu dem. Asu, ba mu ko naawtalee, waa ji dema dem ba am ay at gisuñu waa ji, ëmb bi di feeñ. Ñu dem ba gis ne jabar ji ëmb na te xam nañ ne waa ji ëmbalu ko. Ñu ne léegi nañ ko waxtaanee, ñu tas sëy bi, comme waa ji déjà sax dem na, gisuñu ko, xamuñu fu mu dem. Asu, naka la ñu tas sëy ba, ndaw sa am doom, ndijaayam ji ne xaritam daal di fësal boppam ne moo ëmbal ndaw sa, ba pare dem yónnee wari galam takk ndaw si.
Tës xalaas maa waar.
Waxaatal kay.
Tës xalaas maa waar.
Asu, mu takku ko, yóbbu ndaw si muy sëy ak moom tranquillement, tandis que kële disparaître na, kenn xamul fu mu ne. Asu, yaayam di wër guddi, di wër bëccëg, yaay ji di jooy, fu ne ñu dugg fa.
Ndeysaan.
Ñu dem a dem ba soupçonné ko, yaay ji woo ko. Waa ji nee na li ko gën a metti ci histoire bi, yaayu demi frère am bi dafa woo ndijaay ji, ni ko: "Diw, yow ñëpp dañ laa tuumaal ci demu diw, ndax na nga ko defee moo salte. Dem na nga ëmbal jabaram, ñu tas sëy ba nga takk jabar ji, moo tax mënoo cee set. Léegi nag ma bëggoon rek nga wax ma dëgg te Yàlla tax." Asu, waa ji tontu kooku, xam nga sœur la ci moom, le fait que mu nekk ndijaayu doomam, sœur la ci moom.
Dëgg la.
Mu tontu sœur bi ne ko: "Neexul ba neexul, weddiwu ma ne maa ko naawtal nii, avoué nii sans problème, weddiwu ma ne maa ko naawtal, mais le problème en est que fa ma suuloon liggéey ba xamatuma ko. Dem naa Nee na xamatu ko, weddi xam na ko, day dof dof lu.
Mu def ba xamatu ko. Nañ ko dóor, suñ ko dóoree ba mu
Yaay ji wax jëm kaw jëm suuf. Asu, nee na xamatul fa mu def liggéey ba. Xale bu góor bi nag bi mu demee léegi ëpp na 20 at. Yaay ji sax, waa ji nee na yaay ji dafa jooye jooy ba génn na àddina fi mu ne, gisu ko, gisaatu ko. Waaw, léegi nag moom ndijaay ji mi ngi sëy ak jabaru waa ji jusqu'à présent. Nee na affaire bi toll na si 20 ans bi waa ji demee. Waa jaa ngi nii, gis ngeen photom si ginnaaw, nekk xale bu góor macha Allah. Te ki nga xam ne moo indi histoire bi, ñoom ñaar benn papa la ñu bokk. Kooku seedeel ko ay seede yu rafet ne lépp luñ ko xamee mooy liggéey, nekk jàmbaar, amul benn jafe-jafe. Lii daal moo yàq àddinaam. Takk na jabaram ju rafet, ku nekk ndijaay ci moom, xemem na jabaram, liggéey na ko, naawtal na ko, mu dem, sëyam tas na, takk na jabaram, toog di sëy moom. Moom nag kenn mënul wax a wax ba waaji dikk. Te waa ji nee na, mooy demi frère bi indi histoire bi, nee na fu ñu dem, même yaay ji ba muy dund, fu ñu dem nee na dañ leen di wax waa ji mi ngi dund.
Mu ngi dund.
Deewul, mais dañ koo def loo xamante ne mënutu la tegaat tànk.
Si sa fa ñu dëkk, waaw, munu faa tegaa, maanaam naawtal bu bon daal lañ ko def asu.
Ca dëkk ba foofu. Mais Fatou.
Lépp ndax jigéen.
Fatou dafa waa ji si jëmum dafa bon.
Ba pare avoué.
Waxuma avoué, waxuma le fait que mu xemmeem jabaru ndijaay, jabaru xaritam.
Xaritam.
Waxuma loolu noonu yëpp en fait, mais Fatou mënoon na leen a dëddale.
Waaw.
Mais lan moo tax nga jël mesure yu extrême yi naawtal nit ki ba mu dem gisatul mbokkam, gisatul ndayam, gisatul baayam, te yow xamoo en fait yow kii lan la doon jëriñ ndayam.
Naawtal. Billaahi. Nan la Billaahi, yaay ji jooy ba génn àddina.
Waa ji niñ ko waxee am na jom. Waa ji niñ ko waxee liggéeykat la Fatou, xamoo fan la féete woon ay way juram.
Billaay dëgg la.
Ndeysaan li papa yi ki ñu fàtt fële Géejawaay wax keroog rek.
Ndeysaan.
Mu ni rey na sama doom ba pare dem di dundal baayam.
Billaay.
Maanaam moom ki ko doon dundal rey na ko. Ba pare dem continuer di dundal baayam.
Waaw, dem moom
Mais kii loolu la def tamit Fatou.
Loolu la def.
Rey doomu jàmbur. Naawtal Mu dem.
ko mu dem.
Kii ndayam li ko rey nii gi du yow sa loxo J'espère que doo toog bu yow mi bas benn instant nga ne kii ndayam li ko rey sa loxo daf cee set.
Waaw, daa jooy ba Ah waaw.
Ana yow nga ne yow dangaa xool sa jabaru jarbaat di ko teg bët Fatou.
Jarbaat la ci moom de.
Lii laay wax ci salte gi ñu salte.
Naawtal ko. Ñaata jigéen a am Sénégal?
Lii laay wax ci ñàkk sago gi ñu ñàkk sago. Ba démb maa ngi la koy wax fii Fatou, nan la ku ci amul sago, ku ci faible ku ne wallahi di nga yéex a responsable, di nga yéex a nekk kilifa.
Billaahi. Billaay.
Am leen sago, xale yu rafet yi duñu jeex. Waaye femme bi tamit ku nangu la.
Est-ce que femme bi tey na ko asu? Kii liggéey yu bon la yor. Na mu def jëkkër ji ba mu dem ba kenn mënu koo teg bët. Leer na ma ne noonu la def jigéen moom. Ku jigéen ki sax la njëkk a atteindre. Ku jigéen ki moom la njëkk a mystique, parce que ku jigéen ki le fait que mu nangoo nekk ak moom ba mu ëmbal ko, noonu ngay xamee ne ku jigéen ki la njëkk a mystique. Pour nag yëf yi bañ a am wax, mu naawtal jëkkër ji.
Fatou, man d'accord naa côté mystique. Man d'accord naa, du ma dindi le fait que am na lu nga xamante ne si nii mystique, maanaam laale na ko, parce que ku sañ a naawtal nit, sañ ngaa nopp nit ba mu topp la sa ginnaaw di daw comme xaj. Loolu yëpp d'accord nañ ci Fatou. Bu fekkente ni ndaw si tayu ko.
Tayu ko, waaw, bien sûr.
Bien sûr. Fekkente ni tayu ko, mën nañu comprendre, mais bu fekkente ni lii mu nekkee moom moo ko tay, wala boo ko bi muy flirté ak waa ji, genre bi nga xamante ne si marié na ak jëkkëram, waa ji mu ngi ko doon sous-entendre yenn yi wala di ko doxaan.
Waaw.
Fatou, am na ci part de J'espère que ni nag demeewul noonu sincèrement.
Am na ci part, bien sûr.
Fatou, man ñii li ma leen di wax mooy nañu gën a insister ci média yi. Nañu gën a seet. Nañu wër affaire yi, dugal ko ci réseau social yi.
Surtout.
Am na benn réseau social, par exemple TikTok tey ji, am na ku ma gisoon koo xamante ne si ku réer tey ji Fatou moom nga fay yóbbu. Kooku li mu wanale ci yaay ak doom, ni mu wanale ci papa ak doom, ak jëkkër ak jabar bari na. Kii na, je sais pas, après dinaa jéem a xool kii bi, adresse compte bi.
Adresse compte bi nga ñu jox ko
nuñ ko mën a partager jot ci, parce que comme moom mu ngi dund te fi mu te nii ñëpp am nañ réseaux sociaux yi Fatou.
C'est ça, C'est ça.
Ku ci amul Facebook yaa ngi ci TikTok bi wala yaa ngi ci Snap bi. Kon nañu jàppale nit ñi, partager affaire yi, mu joxe adresse am, joxe santam, joxe turam, joxe âge am aussi.
Waaw.
Ba pare ñu wane photoom. Du ñàkk moom même bu fekkente ni bëgg naa dem ay mbokkam.
Surtout. Photo bi mi ngi ci ginnaaw affiche bi.
Moo nekk ni ci ginnaaw.
Moo nekk,
Même bu fekkente ni tey jii Fatou moom mii ñu naawtal mënatul a dem ci kanami ay mbokkam, bëggatul dara, day am lu ko bloqué. Ñun tey ji dina am ku ko gis, ku nekk ak moom, ku ko xàmmee ne waaye kii du diw wala waaye kii du lii.
Surtout.
Bu ko defee nga woo ay mbokkam ñu ñëw jël si ko, jéem koo faj Fatou, taxool nañu ko defee.
Surtout.
Di jaaji nag nañu ko yóbbu porté ko plainte.
Non, kii dañ ko te dafa avoué yaay ji de. Nee na waa ji moom, waa ji indi histoire bi, nee na li ko gën a frappé ci histoire bi mooy jour bi ko yaay ji woowee ne ko yow ak action bi ni nga ko defee dafa ñaaw, ndax li nga takk jabaram ñëpp ñu ngi la soupçonné, wax ma dëgg. Mu ne moom weddiwul ne naawtal na ko.
Yow loolu moo la choqué. Man li ma choqué Fatou mooy le fekk mu ni daa fàtte fu mu suul liggéey bi. Loolu ay waxi naka sax ndangi la.
Man daal man asu kii daal moom li ci choqué nit ñi bëri na.
Non, waa ji lu ko waay wax des na. Kii lu ko waay wax ci lu ñaaw des na, te bu ngeen ko waxee duma ko défendre Fatou.
Billaahi.
Waa ji yow fan nga suul affaire yi? Ci armel la woon, ci arab, ci garab la woon, ci lan la woon ba nga koy fàtte?
Mu ne
Dafoo jinne jàpp la. Am na yenn yoo xamante ne si sa giirug dund daf lay marqué te doo ko fàtte ilaa abadan. Rawatina nag foo nga xamante ne si dangaa dem gas ba mu xóot nga suul fa doomu aadama, mu leer la ni kii dina takkale ko sagom, mu leer la ni kii dina dem te doo ko gisaat.
Doo ko gisaat.
Kon Fatou loolu mënoo koo fàtte.
Billaay.
Na ma wax leneen, nañu ko noot, forcé ko mu wax leen fan la suul affaire yi, ñu sulli loolu, kooku mën a dellu ci ay mbokkam Fatou. Bu dul jabaram joojee sax mu suul ko Fatou, am na ndayam, ndeysaan ndayam a ngi ne gaañu te gisaatu ko.
Billaahi Gisaatu ko, daa jooye jooy.
Dem ca Dem ca ay mbokkam.
Waa ji nee na yaay ji dafa jooy jooye jooy ba génn àddina ndax doom ji.
Fatou, àdduna bi jigéen ak alal moo jaral nit ñi lu ne, te yéen ñii jaru ko.
Xawma lu man daal.
Yéen ñii daray àdduna jaru ko Fatou. Boo xoolee dee yu bari yi ngay nemmeeku léegi Fatou, nga xëy xëy dee, defoo dara, jékki-jékki nii toog rek dee Fatou. Na nit ñi sóoraale yooyu noonu, tey rafetal seen digganteeg jaam yi, tey seet seen digganteeg seen borom.
Tey rafetal, billaay dëgg la.
Lii ñuy def doomu aadama yi te xam ni que alali àddina Fatou wala jigéen jarul yéen yii nii Fatou. Nga tas mbokk, tasuk xarit.
Parce que waa ji xaritam la woon. Nga tas yaakaaram, nga tas sëyam Faatu, sëy ak jabaram ba rey yaayam, yaa ko rey.
Billaay.
Bu ma xool moom la.
Asu yenn yi Danga naan dangay Dangay ànd ak nit ki, moo tax nga ne ko bu ma xool.
Xam naa mu ngi seetaan. Bu ma xool.
Su ma rey waaye.
Moo ko rey.
Dangay ànd ak nit ki des fois mel ni ku ko nuñ koy waxee envie.
Du ko teg bët.
Waa, teg ko bët, teg ko bët ba pare lii moom soxor a ngi ci.
Ah.
C'est ça, parce que yow munoo du xemmeem jabaram rek taxul nga def ko lii, maanaam loo yàgg bëggoon a def la wala koo yàgg bëggoon a éliminer la.
Dëgg la.
Mais asu, gis nga dee metti na de, waaye ñu naawtal la tamit asu. Nga dem ci sa nga dem say mbokk amatuñu ci yow benn nouvelle, amatoo ci say mbokk, nga dem yow daal di tambaambalu nii rek, yow xamoo fan nga nekk.
Ndeysaan.
Yow da ngay bëgg a jóg gëdd dem, mais doo mën a gëdd, doo dem.
Doo ko mën. Doo ko mën.
Te doo ko mën. Amaana waa ji sax dem na feneen, fondé na fa beneen famille.
Ndeysaan.
Bàyyi na yaayam ci ginnaaw, te ku amoon koo xamante ne dafa teel a am ñoom ba teel a takk jabaram asu. Xama ne kii pare woon na pour uuf yaayam ak jabaram, uuf njabootam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Nga gàddu àq yi ndeyam, gàddu àqam ku jigéen ki, comme ni nga waxee, bu dee moom it tayu ko, àqam mi ngi ci, waaye bu dee moom it moo ko tey, parce que asu dafa bëri na ci ay jigéen ñoo xam ne ñoom it dañuy sëy ak yow ba pare gis keneen yombalal ko yëf yi, doo comprendre. Waaye daal lu si mënti nekk, ndijaayam la, xaritam la, waaye def na kii jëf ju méttee méttee. Asu li ci mënti nag, comme ni ko waa ji waxee, asu, bala ma la cee jox nga indi ci solution, gars yi gën a def attention. Mbokku internet dinañu dimbali xool photo bi bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkee xàmme nañu waa ji fenn, ñu daal di revenir fii ci Thiès Info, ñu wax ñu ko comme ça ñu mun a, parce que doomu baay bi man dama koo yërëm ba pare, ndeysaan, fan ko ci ni mun bëgg a tax. Nee na dafa sonn moom, fu ne dugg nañ fa, fu ne sëriñ bu ñu xam nag dem nañu, mais nag nee na lu tax ñu am espoir ba léegi, sëriñ bu ñu dem asu, nee nañ leen waa ji deewul, mi ngi dund. Dañ koo dëj foofu rek, mënatu la ñëw, mais mi ngi dund. Asu, ma bàyyi la nga joxe ci solution, ñu waxtaan si daal, parce que dafa metti daal. Gars yi, xool leen photo bi bu baax a baax, ngeen mën cee jàpp nag.
Solution bi daal Fatou, pour bañ a def lu ñaaw, doylu la am sago. Gisuma ci beneen solution. Beneen solution bi nag mooy ñi nga xamante ne si ni Fatou moom la ñuy def lii, ñu moytu. Ñu def très attention.
Surtout.
Parce que nag Fatou, it di julli di ñaan Yàlla mu muccal ñu rek. Di dem église di ñaan Yàlla rek, ku nekk ak la nga gëm nga dem ca Fatou.
Billaay.
Parce que Fatou, li doy waar mooy fi mu toll nit ñi joxatuñ la nga lekk, joxatuñ la nga naan. Dañ lay yóbbu gas xóot suul la, nga xëy xëy.
Sa benn objet rek la ñuy am, dañuy jaxasoog yow tout le temps.
Dañuy jël say bagage nga dem. Nga ni mëy, kenn gisatu la. Kon Fatou, protection foo toll di ko sàkku.
Kenn gisatu la.
Loolu fi mu ne nii jar na ko Fatou.
Jar na ko de.
Jar na ko. Man nag ñiy def laay waxal Fatou. Parce que man ñooñu laa jàpp ni que ñooñu lañ war a yedd, ñu delloo si seen sago. Te xam ne daraay àdduna jarul.
Waaw, sëriñ yi naawtalaate nag, asu.
Aw ma lu ma wax ak ñoom. Ñooñu aw ma lu ma wax ak ñoom. Ñooñu suñu borom yàqamtiwu leen Fatou.
Billaay dëgg
Ñooñu noonu suñu borom yàkkamtiwu leen, nañu dem rek, àddunaa ngi seen kanam. Waaye ñi nga xamante ne si ñooy dem di yëkkati seen xaalis di ko fay ngir ne diw yàqal ma diw parce que diw raw na ma. Diw de la muy def, ah diw defal ma ko nii, moom na génn sama chemin, na dee baa mu dof.
Na naawtal ko mu dem.
Baa bu mu toogati. Fu mu toll na
Asu, am nga lu may fàttali théâtre ba kaw ko katakay ni ak mes.
Waa Serigne xaw ma nu ko waxatee, Ousmane Diop.
Ousmane Diop mes.
Ku jigéen ki nan la
Waaw, ku jigéen ki mami xaw ma nan katakay ni.
Katakay ni kii mes, kii katakay ni, ndeysaan.
Noonu de lañ ko jàpp.
Am na beneen théâtre bu ñu joué woon, bu ñoom Sanex doon joué. Muy njabar.
Waaw.
Ñu ciy wax lu graaw, lu doy waar. Parce que Sanex moo tukki woon. Xëy xëy gis boppam Sénégal.
Xamul lu ko indi.
Mu toog di posé wu la question naan mi man lan moo ma indi Sénégal.
Te daa jékki-jékki rek jël vol ñëw.
Dafa jékki-jékki rek jël vol, amul papier, amul dara, mu wàcc fa liggéeyam, wàcc fa lépp, xëy xëy ne cëpp Sénégal. Mu naan waa man mii man lan moo ma indi Sénégal?
Lu ma indi? Te
Bi mu sonnee ci affaire yi la ko benn magam daal di yóbbu ci sëriñ, ndekk meilleur ami moo ko liggéey, naawtal ko, wootal ko mu ñëw, Parce que bëggul mu réussir.
Naawtal ko mu delsi.
Parce que meilleur ami ba nee na ba ñuy def BFEM, yaayam da ko joxoon bic, ne ko bic bii boo ko bindee di nga am BFEM. Ñoom ñetti meilleur ami yi, mu jël bic yëpp dugal ci saag yi, affaire yi jaxasoo, ñaar ñee am, moom amuñu, mu ne kon ñee ñoo jël bigam.
Ñoo jël bigam, ok.
Kenn ki nag pauvre ba mel ni moom nekk ca dëkk ba, mu ne kon Sanex mi tukki moo jëloon Naawtal ko mu ñëw.
Moo jël big bi.
Faatu, nit ñi dañ lay en yoo xamante ne si di la am Di envier, di def yoo xamante ne si Faatu, yow en au fond doo comprendre.
doo leen wax. Doo comprendre.
Bu ñu la expliqué woon tey ji ne lii laa lay reproché wala lii moo tax may def lii, yow da ngay tiit.
Doo comprendre.
Yal nañu Yàlla sàmm Faatu.
Doy na waar.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Xam nga asu, li nga expliqué nii C'est ça, loolu yëpp ay leçon de vie la yu nit ñi gën a mën a bàyyi xel.
Te musal ñu ci pexeb noonu. Dëgg la, Dëgg la.
Ah, comme li nga wax rek, benn waay dafa naawtal benn, dafa non daf moom it dafa dëddale nit ki ak jabaram. Mu dem takk jabaru nit ki, moom dëddale sax la def, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci dëkk bi. Biñ ko laajee lan la la kii def ba nga def ko lii, dane papaam moo takk sama yaay.
Léegi papaam takk bi mu takk sama yaay moo ma naqari, looloo tax ma def ko lii. Nga xam ne ndekete nit dina la en ci lu ñàkk fayda.
Wala ci loo deful.
Ci loo deful Waaw.
def. Ngay fay les pots cassés.
C'est ça. Yow sa yaay peut-être soxla na borom kër, sa papa dafa teel a génn àdduna wala dañoo divorcé, moom papaam soxla na jabar, takk na sa yaay, nga ne papaam dafa takk sa yaay, looloo la naqari, donc moom ngay liggéey. Asu, fan la àdduna bi jëm?
Bët di wéree.
Xaw ma ko. En tout cas doy na waar asu. Gars yi nag ma leen di wax bu baax a baax ngeen xool photo bi mu nekk ci ginnaaw image yi, bu ngeen ko xàmmee ngeen daan ñi revenir jàppale frère am bi, demi frère am bi. Vraiment sonn na ci trop trop trop. Nee na jaaxle na fu nekk rek, fu ñu xam dugg nañu. Bien vrai que am na 20 ans mais découragé wuñu. Même bi yaay ji génnee àddina metti woon na trop, mais taxul ñu découragé. Ñoom daal ñu ngi continuer di def seeni recherche, vu que nag sëriñ yu bëri lañ dem, mais fu ñu dem dañ leen di wax waa ji mi ngi dund, deewul. Affaire yi metti na nag, waaye moom laajuma ko waa ji ki nga xam ne moo di ndijaay ji anamu ak jabar ji. Xam naa waa ji sûrement dinañu revenir incha allah pour wax ñu ndijaay ji ko naawtal ba pare avoué ne moo ko naawtal anamu ak jabaram ji mu takk anamu. Bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci loolu, mbokku internet di asu. Ay ca mu nekkoon suñu première partie, dañuy jàll rek ci deuxième partie bi asu. Boobu tamit tës xalaas maa waaru.
Cey réew.
Sénégal doy na Ah.
saa yoo yeewoo rek. Li Kumba Gawlo waxoon.
Asu daal boo yeewoo moom tàllalal borom bi loxo rek ne ko Yàlla dénk naa la sama bopp. Ku mu sàmm nga sàmm di, ndax instant bi moom kenn xamul fu yëf yi di jóge. Xamoo asu imam bi ca Kolda. Moom tamit ñu ñëw rek fekk ko mu tëdd ci benn buntu bitik, asu ñu jam ko. Waaye la ca gën a yéeme, bañ ko jamee, borom bitik ba nee na doomam la woo. Doom ji ñëw jël ko asu, ñu jël imam bi yóbbu ko, préparé nag bu ko suul suul bu gaaw asu, mel ni daal ku yàqamti débarrassé wu ci corps bi. Waaye asu dafa am ñoo xamante ne nag dañoo am bopp, rawatina imam. Xam nga imam moom du n'importe qui moo koy nekk. Néegu Yàlla bee du n'importe qui moo koy jiite. Ngeen bu koo faat fa gaawantu dem suuli ko noonu noonu.
Dëgg la.
Fi ñu nekkee nag asu ca morgue ba di gaawantu pour sangu ko, pour dem denc ko, fa la police defee ñëwee. Ne leen néew bi mënaguñ koo denc, faaw ñu defal ko autopsie.
Dëgg dëgg.
Asu ndekete am na ñaari jam-jam. Ñoom ñu gis ñaari jam-jam yooyu asu, ñu ne miix ak moom, jéemu ñoo wax ndax dañ koo faat, jéemu ñoo dara, bëgg gaawantu dem suuli ko. Waaye bañ ko defalee autopsie ba gis ñaari jam-jam, actuellement ne autopsie bi génnagul ba ñu xam exactement lan moo xew. Waaye daal asu luñ ci mën a xam mooy police arrêté na ci ñu bëree bëree bëri. Frère jabaru imam bi mi ngi ci. Jabaru imam bi tamit mi ngi ci asu. Asu nag man xawma qu'est-ce qu'il y a, ndax jàkka ji moo tax ñu rey ko wala boog beneen règlement de compte moo tax la loolu yëpp am gu ci. Waaye lu ci mënti nekk mooy Sénégal léegi gis nañu depuis 2023 ay imam dañ leen di attaqué. Tu te rappelles imam boobu jouru Tabaski ñu naroon a rey. Fi mu jiitee.
Ndeysaan, maa ngi koy fàttali.
Kenn nag comprendreul asu nekk imam xanaa Paaka bi damm.
Paaka bi damm.
Asu nekk imam xanaa dafa am alal ba tax na gars yi di ko xëccoo wala qu'est-ce qui se passe?
Du alal de, xanaa notoriété, parce que boo nekkee imam tey jii nii di nga xamante ñu bare bari ñoo xamante ni si.
Waaw.
Dañuy jiite daal te lu amit dinañ la woo, amaana loolu sax dañ la ciy teg bët fi mu toll.
Xaru Tabaski sax dégg naa dañ la koy jox.
Ah waaw.
Xam nga gars yi xeebuñu dara.
Nekk Imam tamit du lu ndaw te am na ay privilèges.
Am na ay privilèges.
Mais nag gisuma ci loo xamante ne si nii ci àdduna bi nekk président sax wala nekk leneen ak leneen, gisuma ci lu nga xamante ne si jar na fi ngay rey nit. Fatou.
Ah, doy na waar.
Dañuy def très attention. Fatou, dafa am yu sew rucc yu ma bëggoon aussi indi ci histoire lii am nii ci imam bi, parce que Fatou déjà kuy livrer mburu nee nañ moo gis imam bi.
Kuy livrer mburu.
Waaw, moo ko fekk mu tëdd ci buntu boutique bi. Bi mu ko fekkee mu tëdd ci buntu boutique bi, mu woo borom boutique bi ne ko am na ku tëdd sa buntu boutique bi. Nee na borom boutique bi ne ko kii xam naa ko, kii mooy imam diw. Nañ dem woowi doomam.
Doomam.
Taawam. Nee na ñu woo taawam déjà. Léegi nag Fatou, yow sa taaw bi, yow yaa ngi fekk sa papa direct sàng ko.
Loolu laa wax, ñu jël ko rek bu koo suuli.
Foo koy yóbbu, Fatou? Boobu deewul.
Hôpital.
Fatou, ñu yóbbu ko kër ga ne dañuy sang imam bi, changer ko yére, door ko yóbbu hôpital. Xam nga loolu tamit kaa la.
Kaala de.
Léegi nag ba ñu yóbboo hôpital ba pare, ca hôpital ba la deewee, ba ñu koy jël di yóbbu hôpital parce que sang nañ ko fa, simi yére ya.
Te mu ngi naaj, mi ngi def yëpp.
te mu ngi Naaj, mu ngi naaj. Jàppal foofu sa baaraam ma ñëw. Ñu jël yóbbu hôpital, yegg ak moom hôpital, ñu leen dee na. Ba ñu leen nee dee na, lan moo tee hôpital ñu kii nii, ñu garder corps bi, jéem a xool autopsie wala dara, parce que indil nañ leen koo xamante ne si dee na en cours de route. Gisuma, xaw ma lan lañ fa wax. Ñu jël corps ba yóbbu, fas yéenee sang, jébbal boroom.
Ay waay ndaw sam, police fekk leen fa.
Léegi nag ñi nga xamante ne si nii ñooy gérer kii, seen tur bi c'est un peu compliqué à dire. Mooy ñi nga xamante ne si ñooy gérer, ñooy ne ci morgue yeeg.
Waaw, ñi sang ak genre yooyu.
Ñoom dafa am ay kii yu ñuy def sa yaram bi, ay produits pour nga bañ a yàqu.
Nga bañ a yàqu.
Waaw, léegi nag ñoom ñoo gis ni que butit yi dafa commencé woon di génn. Dañ koo jam.
Dañ koo jam, ñaari jam-jam lañ ci gis.
Ñu woo police. Faatu, bi ñu wooyee police, police dem ca lieu bañ ne fala imam ba daanu.
Fala imam ba daanu.
Ñu fekk fa couteau bu taq deret. Ñoom gisuñu ko, à quelques mètres daal fu ñu ko sànni, fu ñu ko xaw a làkk noonu, ñu fekk fa couteau bi. Fi mu toll nii Faatu, coow li jabaru imam bi.
Rakk jabar ji.
Ak keneen koo xamante ne si waxaguñu ko.
Waa doom ji ñëw jël ko gis jam-jam yi ne da koy
Ah, damaa xamul nag troisième personne bi moom doom ji lay doon.
Waaw.
Wala je sais pas, mais dinañ leen woo. Livreur mburu bi ko gis dinañ ko Borom boutique bi mu
Dinañ ko woo. Mais livreur mburu bi tamit mun na am tamit dafa ñëw di livrer mburu rek gis ko mu tëdd foofu, xamul lu xew. Waaw, ñu woo ko tamit.
dinañ la woo. Borom boutique bi dinañ la woo, parce que borom boutique bi xàmmee na ko, moom moo ni kii di imam diw la. Imam diw, ñu ni haa, mu ni waaw, imam diw la, kii ci koñ bi la dëkk, kaa ñu dem woowi doomam.
Ñu indi ko ba ci buntu bitig ba sànni ko foofu noonu.
Léegi tam Fatou, loolu tamit question la, ndax ci buntu boutique bi la ñu ko jamee. Bu fekkoonte ni foofu lañ ko jamee, kon xanaa borom boutique bi dina dégg.
Mun na am tamit. Dina dégg yu wala ñu jam ko bien avant, wala ñu jam ko rek indi ko ba foofu tëral ko fa tamit dem. Loolu yëpp mën na nekk.
Mën na nekk.
Mais borom bitig bi aussi dinañ ko woo.
it Fatou, paa Bi ñu koy jël di ko yóbbu, doom ji bi mu koy jël di ko yóbbu, paa bi deewul woon.
Doit doom ji nag man moo ma def kaa.
Xanaa paa bi moom waxu ko lan moo ko dal.
Parce que doom ji wa, mais paa bi mun na bañ a dee, mais sonn ba du mën a wax.
Sonn, waaw, loolu aussi mën na.
Waaye doo yow nan ngay fekkee sa papa ñu jam ko asu nga yenu ko ne da nga koy sang, yow koy yóbbu ko directement hôpital. Ku ñu jam luñ ciy sang?
Vraiment.
Moo tax yëfi louche na de. Yëfi louche na daal asu.
En tout cas, louche Ci mais nag yoon a ngi def liggéeyam, ñu ngi def autopsie. Autopsie bi bu génnee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinañ xam meurtre la.
Meurtre, ah bien sûr, jam-jam yi moom meurtre la moom.
Dinañ xam Ah, gars yi ne nañ mën na nekk suicide, mën na nekk.
Waaw, mën na nekk suicide aussi.
Paaka bi sànni.
Waaw, c'est ça.
Loolu aussi mën na nekk, on sait jamais. Lépp lu ci mënti am dinañ ko En tout cas dinañ jàpp ni daal veuve bi, maanaam jabaram ak rakku jabar ja, Tegagum nañ leen ndox, xamaguñ nag ñoom nan lañ, bu dee dañ cee takke wala dañ caa laale.
Mën na nekk. Pour l'instant garde à vue.
Xamaguñ, mais nag teg nañu leen loxo te yoon mu ngi def liggéeyam. Comme nag yoon a ngi def liggéeyam, Faatu, mënoo caa xuus yenn xuus yooyu ba ndox dina toll ci baat.
Ah. Déedéet. Baat.
Mais nag
Da ngay bàyyi rek ba résultat yi feeñ carrément.
nga am ci lu la leer.
Nga doog a détaillé.
Faatu daal, réew mi lu ma la mën a wax mooy jaxasoo na.
Doy na waar de.
Te it dëkk bi tàng na torop. Dëkk bi tàng na de, dëkk bi jot nañu wàcc
Waaw, man asu doguma la de, mais imaam yi lan moo tax ñu leen di attaqué? Am na fi imaam bu ñu sànni woon ci bassin bi fële. Nu mu tuddati koñ boobu Dakar?
Amaana bëgg Yàlla gi nga bëgg Yàlla sax mën nañ la cee mere.
Da koñ boobu mooy imaam bi ñu jëloon sànni ko ca bassin ba.
Réew mi fi mu toll nii lépp lañ lay soxoree.
Ba pare wëlbatiku wëlbatiku ñu ne moom ci portable am ci benn kii lañ ko fekk, ci benn auberge.
Am na ku ma déggoon mu koy wax, benn comédien mu
Dalay leen ñoom mun nañoo jël portable bi ñu yóbbu ko fa.
Effectivement.
Te imaam bi ndeysaan nee nañu rakkam magam bu jigéen la seeti woon ñibbisi, te d'habitude da daan def des fois bu jullee ba pare doxantu ba kër magam dem ziar ko. Gisuñu ko. Xaw ma nag asu qu'est-ce qu'il y a, imaam yi lu tax ñu leen di attaqué nii nii, qu'est-ce qu'il y a? Wala xëccoo bi la? Parce que li waa ji wax keroog la, nee na da ngay gis ñuy xëccoo jàkka ji.
Dëgg la.
Maay imaam, doo imaam, parfois nga romb ay paa di xuloo ci buntu jumaa ji.
Jumaa ji buñ ko tijjee yàggul. Jumaa ji nekk fii Dakar la, dama xamatul ban quartier la. Serigne Babacar Sy Mansour moo ci dox ay jéego.
Gis nga.
Mais dañu ko tëjoon ràpp parce que dañu doon xëccoo maay jiite, maay lii, maay laa. Dañu leen a mujjee woo ca commission ba, toog waxtaan, ay kilifa toog ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ñu door a décider ni di way jiite, ñu door a ibbi affaire.
Ñu doog a ubbi affaire.
Mais imagine néegu Yàlla nga dem ba di ko tëj parce que yaa ngi xëccoo ni man maay
Mais ki jiite aussi mi ngi ci danger parce que ñeneen ñi duñ la bàyyi.
Ah, duñ la bàyyi de.
Dañ naan maay jiite, maay jiite. Asu li kii di wax africain dafa bëgg jiite. Doy na waar de.
Loolu kese la Bëgg jiite rek Fatou.
Maay imaam.
Mais nag Fatou, ñëpp mënuñoo jiite. Ala kulli àll du ñàkk ku jiitu nit ñi topp ci ginnaaw.
Doy na
Fatou, loo gis ci àdduna noonu la.
Loo gis.
Muy bërëbu liggéeyukaayoo, muy leneen ax leneen noo, muy dëkk réew. Président benn lay doon. Mënul ñàkk.
C'est ça, Mënul nekk
Président ba nag su paree dana am ñu ko secondé. Du moom kese moo ne mooy jiite réew mi de. Du moom kese mënu ko de.
Déedéet, am na ñu koy wax.
Mais Fatou, ala kulli àll dina am koo xamante ne si suñu borom dina la mooñaale jiite.
Waaw.
Loolu mënul ñàkk. Fatou,
Mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Dafa am ñoo xamante ne si nag Fatou,
Ña la koy fal sax la tax ñu fal la ko ñoom xamuñu ko.
Comprendre ko Fatou nag dafa am ñoo xamante ne si jàpp nañ ci àdduna buñ jiitewul dañuy gaañ.
Waaw.
Te daf leen di jaral lu ne loolu muy indi obsession yi ba yow ku jiitu nga ni tey nga dee.
Lu ne. Obsession, rey. C'est ça.
Nañu def très attention ci lu ñuy def. Ku suñu borom ne di nga jiite, ala kulli al di nga jiite. Te it jiite taxul nga moom nit ñi. Ñàkk jiite it taxul nga ñàkk fayda.
C'est ça.
Fii nit gi mën gën na fee mën nit li muy def te teewul suñu borom kee la ni na jiite. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax te dellu si suñu xel, xam ne que ci sa destin lu ci waay mënti di nekk rek di nga ko am ala kulli al. Ñu gëm Yàlla bu baax a baax Fatou, bu ñu gëmee rek Kon ay problème mu xëccoo affaire yii nii. place yii Surtout ñoom ñi nga xamante ne si ñooñu gën a jàng seen aliwoo sori.
Jeex tàkk, jeex tàkk.
Ñoom ñi dem bay jiite, parce que du n'importe qui booy jiite. Bu fekkente ni ñoom ñooy xeex seen biir, kon ñun war nañoo tiit, parce que ñun suñ jaaxlee ci ñoom lañ jëm, Fatou.
Asuman bu njëkk ba damaa defa ne woon jàkka yi amul ay xëccoo de. Mais man xam nga kañ laa xam ne ndekete jàkka yi am na ay xëccoo.
Yàgg na ci am de.
Bi ma benn waay indilee benn nettali boo xamante ne
Ñun suñu koñ am na benn jour kii am na ku ci noddu une heure, parce que dañ doon njëkkante nodd bi. En fait dañoo demoon ba ni léegi ku njëkk a ñëw nga nodd.
Moom mu def moom chaque une heure mu jóg.
Une heure mu nalaw rek jug këppoo kiiwam dugg si jàkka ji commencé di julli. Suñu xale yi temps yooyu ñun ñoo fa nekk dañ kumpa.
Ndax njëkkante.
Ñun ñëpp ñu daw di xool ne lan moo xew ba nit ñi di noddu une heure.
Pourtant nag gars yi nee gars yi nee 2 heures, une heure la de.
Da ngeen a ñàkk mu ni yéen da ngeen a ñàkk Kersa.
Gars yi ne dañ koo pousse ba 2 heures rek, mais une heure la woon de. Xam naa moo tax mu jóg nodd di.
Dafa gisul, dafa yaakaar ni waxtu bi jot na.
Ah, dafa tiit ci ay nelaw.
Dafay tiit ci ay nelaw di njëkkante nodd gi mu jug dem.
Une heure rek mu noddu.
te heure bi
Doy na waar.
Léegi nag neen dafa yaakaaroon 2h05 moo jot te 1h05 moo jot.
La ba 1h05.
Léegi nag xale yi ñun ñëpp ñu ndiiraan dem wëri mu naan yéen ñàkk Ah, Une heure doo dem xooli.
Di ko seetaan. Muy xuloo ak yéen.
Muy mu naan da ngeen a ñàkk kersa, lii lan moo ci jar seetaan.
La waaja ne woon daa romb ñaari imaam di xeex di xuloo, kenn ki naan ko j'en ai marre, keneen ki naan ko boo maaree nga dee. Nee na nit ñi taxaw di seetaan daan ne àdduna bi nag le monde en l'envers, ñi waroon a yedd nit ñi ñoo taxaw di xuloo di j'en ai marre ak lu nañu di ko xëccoo. En tout cas doy na waar asu lu ci mënti nekk jaru ko, bu dee xaru tabaski yi ñu leen di jox jaru ko.
Privilège si même buñ ci amul dara ñoom nañ jiite rek, jiite pour jiite ci jëmmam moo leen neex daal.
Bu dee privilège
Mais daal Fatou, yal na Yàlla dolli sutura.
Doy na waar asu. Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla dolli sutura, dolli ñu sago Fatou.
Surtout.
Kii ci ginnaaw bu leen ko fàtte, ku ko ci mës a gis rek wala ku xam ku ko xam ngeen dimbali ci kii, parce que nag ay waa këram sonn nañu.
Jàppale ñu ci. Sonn nañu.
Waaye nag ndijaayam joojee nañ ñu wax fan la mujjee ak jabaram jooju ak liggéey ba fa mu ko tuuroon.
Surtout.
Nañ wax ci loolu bu baax a baax, parce que tamit buñ ko gisee fekk liggéey bee dañul amaana gëw ma ni sax dinañ ko mën a lijjanti. Mais daal fi mu toll nii daal li gën a urgent mooy ñu gis ko.
C'est ça.
Ku ko gis ci réseaux sociaux yi na ko xam, waaye ñoom ñoo ñee faatu. Nañu partager affaire yi ci réseaux sociaux yi, ci TikTok bi, Snap bi, fépp nañu ko partager. Ala kulli àll dina Yàlla dina ko ñit du ñàkk ni dinañu ko gis incha allah.
C'est ça asu.
Parce que démb rek maa ngi surfe ci benn réseau social ba gis benn xale, xale bi neen dafa fàq. Xale bi Gànjool la jóge, mu wax turu yaayam, wax turu papaam.
Mu ne dafa fàq.
Nee na dafa fàq, te xale bi li ma lay wax ni bu amee est-ce que am na 10 ans, yaram bee bari nii rek mais amul sax 10 ans gëm naa ne.
Déet waay.
Xale bi sûrement dañ ko doon dóor nee na.
Ndeysaan.
Mu daw ba teer si biir Ndakaaru Njaay.
Ay.
Xam nga ni danger lu ne Kooku di ko filmer ne ko yow nga ni fan nga dëkk, mu ni ko man Gànjool laa dëkk.
Danger lu ne mën na ko seedal.
Noo tudd? Mu ni diw laa tudd. Dama fàtte wax turu yaayam, papam Meng la sant, yaayam Ndooy xaw ma.
Wax turu yaayam ak papaam.
Awa Ndooy xaw ma tur yooyu noonu. Ma am ñu ma xam Faatu ñoo xamante ne si am nañ ay mbokk foofu, ma envoyé leen ko, mu ni ma kii nduru nag doomu diw ak diw. Ma ne ko ah lijjanti loolu. Bu fekkente ni moom la, parce que TikTok bi en fait pour wan la ni mbedd la.
Mbedd la.
Di nga gis du ñàkk ni yow même boo xamul di nga xam ku ko wala nga soupçonné que ni kii su ma ko waxee dina ko xam ak yooyu noonu.
C'est ça. Di nga xam ku ko xam et tout.
Te affaire yi ni muy saawee di dem nii comme ça Fatou, ala kulli al dinañ ci am.
Di dem. Dinañ ci am, c'est ça.
Lu leen leer dinañ ko gis.
Moo tax nag waa ji surtout ñu jàppale ko bu baax a baax.
Kon nañu ko partagé fépp rek, partage bi am na solo bu baax a baax, waa ji ñu jàppale ko. Aïcha Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Kana ak Debba ñoo nekkoon ci technique bi.
Surtout mu
Ma leen di ziar yéen ñi nga xamante ne si mbokki internet yi yéenay ànd ak ñun saa su ne rek safoo li nga xamante ne si mooy actualité fait divers. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Fatou, jox leen dig daje ba suba incha allahu rabbi.
Ay ca mi ngi noonu asu, nga wax rek lu am solo, ñu bàyyi ci xel te surtout ñu jàppale waa ji ci ginnaaw. Waaye kanta imam bi aussi ñu xam ne ñu ngi xaarandi autopsie bi te asu Sénégal léegi lu fi waaye di def na leer. Léegi buñ la yóbbu hôpital gars yi dañuy exiger autopsie nu mu gën a gaawee. Boo fi defee crime moom day daal di feeñ. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal asu ci kàddu yi am solo yi, waaye jaajëfal internet yi ñuy bàyyi xel. Aminata si xaritu la coréenne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata daal nee na dafa gént Kanasatu ñëw seet si ko ba pare ne ko man la Kanasatu.
Kanam kana daa ñàkk yitte de du la seet si.
Ay ca mi ngi noonu, ñu koy nuyu bu baax a baax, waaye nuy internet yi bàyyi seen commentaire ci actualité fait divers bu baax a baax. Nuy la coréenne moo nekkoon ci technique bi feggoo ak Debbo, nuy bu baax a baax la DGC Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.